Salaamaaleykum mbokk yi safoo Baatu Xol bi Dakar Live TV. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci Baatu Xol bi. Seen émission gëstu ñëwati na, ginnaaw ni ñu amee habitude di ko def saa su nekk rek, di waxtaanee xam-xam, waaye tamit di leen gën a xam ne ñi nga xam ne ay ñaankat lañ te suñu borom am na lu mu leen may, ñu bëgg ko partager ak jaamu Yàlla yi. Tey nag dañoo déplacé wu di waxtaan koo xam ne dafa bokk si njabootu maam borom Touba, waaye ku ñu ràññee ci réew mi, muy Serigne Madiama Sylla mi nga xam ne mooy borom daara ju mag ji foofee ca Touba. Tey moom la ñu invité fii ci émission gëstu, ñu nar a waxtaanee lu bëree bëri. Xanaa dama koy bàyyi rek mu nuyoog Sénégalais yi, ku mun a nag yaatal, gën a mën a waxtaan. Serigne Madiama, ginnaaw ba ma la nuyoo, maa ngi lay dalal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di gërëm suñuy waajur, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñu borom dolli ko fee yàggal, waaye yàggal fi mbooleem kilifa diine yi, ba lépp lu ñu am yéene liggéey ci seen ëttu maam yi rek, suñu borom jàpp ni lépp, barke Seexul Xadim. Ñu ngi leen di fay nuyoo, yéen waa Dakar Live, di rafet lu baax seen liggéey.
Macha Allah.
Di leen dalal jàmm.
Macha Allah, yow tamit di am mbégte saa su nekk rek di waxtaan ak yow. Comme ni ma ko waxee sama njëlbeenu wax rek, macha Allah, ku jar a bàyyi xel nga. Waaye sëñ bi Sylla, tey bëggoon naa xam lan moo la booleeg ñaan.
Waaw, ñaan nag, sunu ay maam bu ñuy wax alxuraan, ci côté waajuru góor ba ci côté waajuru jigéen, ñëpp ay daara lañ yoroon, nekkoon ay borom barke. Avant Serigne Touba di feeñ jamono bi, mu ñëwee tamit seexal leen, ñu nekkoon ay góor Yàlla, nekk ëtt yoo xamante ne bari na kilifa yu bari ci réew mi foofu lañ jaar a jàng fa. Waaw, da nga daan jàng ba dem ci dëkku naar yi sax, waaye boo ñëwee da ngay jaar foofu barkelu fa, ndax Sëriñ Touba dafa wax ne seen alxuraan dafa barkeel. Waaw, ci côté waajuru góor, sama maam mi jur sama baay, baayam Sëñ Touba ko seexal. Sama maam mi jur sama yaay, baayam Sëñ Touba ko seexal. Waaw, noonu lañu foofu lañu bokk, foofu lañu cosaanoo. Ñun ay mbaakol mbaakol lañu, ndax sama maam rakkam bu jigéen bu mbokkal ndey baay moo jur yaay Sëriñ Saliou Mbàkke.
Macha Allah.
Waaw, jur yaayu Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Sohaybu, jur yaayu Sëriñ Abdou Samad Sëriñ Touba ak Soxna May.
Léegi nag sëñ bi, dañuy waxtaan ci tollaayu jamono, waaye tamit waxtaan ci mbiru ñaan yi ngeen di def ñenn ci sëriñ yi. Waaye li ñu njëkkee rek mooy li nga xam ne jot na xew ci réew mi ci diggante Ousmane Sonko ak ndaw soosu noonu nga xam ne daf ko jiiñ ay mbir, teg ko ci kaw ndoddam. Sëñ bi, lan nga gis ci mbir moomu noonu?
Waaw, man affaire Ousmane Sonko, waxtaan naa seeg ñi nga xamante ne sama ay nitu bopp lañ, dañuy waxtaan ci lu bari. Benn bi ci njëkk mooy sama waajuru góor. Waxoon naa ko coow lii avant lii yëpp di xew, war na mat ay 2 mois ci ginnaaw, waxtaan nañ ci, ndax moom dañuy waxtaan ci lu bari. Waaye damaa bëgg ñu xam ne Ousmane Sonko du Khalifa Sall, du Karim Wade. Wallahi lazim, du Khalifa Sall, du Karim Wade. Ousmane Sonko, ñi koy téyel kurus te kenn xamu leen, bëgguñu nit ñi xam leen, amuñu soxla sax ci siiw, moo ëpp. Wéeruwaay wu dëgër la am. Bala ma ci sore nag, damay wax ci Maître El Hadji Diouf, parce que Maître El Hadji Diouf, bañ gum bañ Ousmane Sonko moo tax mu dem tafu ci xale bu jigéen bi nekk avocat am.
Nekk avocat, ok.
Ma koy wax ne ko: maître, am na ñaari avocat yu nekk sa mbagg yow, muy ñaari malaaka yi, te lépp loo xamee ni wax nga ko wala nga jëf ko ba nga juddoo ba léegi, mi ngi ñu bind seen kaye, te kaye boobu ci benn taabal lañ ko teg, muy taabal suñu borom. Nga bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw, te xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom gëmmut, nelawut, te moom mooy procureur bu mag bi. Loolu rek laa si wax.
Ci maître.
Ousmane Sonko, Macky Sall dafa war a xam lan moo tax ñu fal ko d'abord. Bu mu jàpp ne bañ Ablaye Wade moo tax ñu fal ko, déedéet. Bëgg changer système bi fi nekkoon moo tax ñu faloon Macky Sall, muy président bi gën a nekk xale, ñëpp am si moom yaakaar. Macky Sall bi mu jotee réew mi, ñëpp dañ ne Sénégal moom Day changé.
day changé.
Mu ñëw commencé doxal ba ci yàgg mu dugg ci yoo xam ne ni kenn xamul ko. Ma lay wax ne président, fi nga teg sa tànk du foofu. Ousmane Sonko, Nit ñi moo leen won lu tax ñu bëgg ko, moo ko wax jëf ko. Kon nag bay boo ngeen may ko jàmm te xam ne nii xal wu tàng la de, ku ko bokk mu lakk la, kooku moom man maa la ko wax, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Maanaam daal da nga bëgg wax ne mbir Ousmane Sonko mi daal, ku ko nar a fexel, mbir mi day këpp si sa kaw.
Waxuma la këpp si sa kaw, waaye dootoo am jàmm. Wallahi lazim, Ousmane Sonko ay ponkal ñu baax, ñu yiw, ñu ragal Yàlla, ñu Yàlla ruus ñoo ne ci ginnaawam, lu leer laa ne wax. Foofu laa ci yem.
Foofu nga yem. Lu ci des ñu xool ni muy continuer. Ah, waaye sëñ bi tamit gis nañ dëkk bi, même bu dul Ousmane Sonko, bëri na coow, yàqalante beeg defante bi. En tant que sëriñ porteur de voix, loo gis si loolu?
Waaw, xam nga nit ñi dañu soxor. Man fii may wax ak yow nii, am na ko jege Macky Sall koo xam ne soxnaam ñëw na fi. La mu bëgg su ma ko defaloon, kon yéen ñii kenn ku ne mën naa laa jox ay millions nga ñibbi te du ma wàññi dara. Ta moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñun la ñu xam bari na. Ndax fii ngay gis nii, man nga gis jëmb ji moo xeebu, waaye ku ne ñëw na fi.
Dëgg la.
Nitu àdduna bu ne ñëw na fi. Ndax man du ma dem bureau, du ma dem restaurant, du ma dem fast food, du ma dem fenn foo xam ne war naa faar xamante ak ñoom. Képp ku fi ñëw, nit a am yaakaar ci man, ñu am fu ñu jëflante, nga jàpp ne am naa ca résultat bu baax, nga boole waa kooku. Waaye man du ma sëriñ buy dem bureau wala may dugal nit xalwa wala déedéet. Milliard ba ma ko fay, du ma dugal kenn xalwa. Alalu àdduna sax jaralu ma ko. Rus naa di dugg ci néeg di fa tëju ay fan di yàqal nit wala may gàllankoor nit, xalaatuma ko. Képp koo xam ne looloo tax di jóg, juru ngay xam sëñ Madiama Déedéet.
Ngay xam sëñ Madiama. Donc sëñ Madiama, waxtaan bi neex na lool lool, te am na ay conseils yoo xam ne jot nga ko jox si nit ñi. Mais yaa ngi wax léegi sëriñ si, parce que yéen sëriñ si, macha Allah, bëri ngeen lool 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 ci Sénégal, te yéen a ngi ñaanalaate, te yéen ñu gën a xam kii mooy sëriñ kii, kii mooy sëriñ diw. Waaye sëriñ ci sëriñ dóorkat bëri na Sénégal de.
Waaw, sëriñ si bari na, ndax bu yàggu rek am na femme boo xam ne nii bi ma ko defaree benn jaaro, mu jot ci, nee na sa diw ku siiw, ku nit ñi respecté, di ko topp lu bari, jox na ko jaaro boo xam ni da doon dox rek far jaaro bi wadd, ba mu xoolee ay mbuusa ca nekk.
Ci jaaro bi.
Loolu dara àdduna jaru ko. Te léegi li ñu xewal mooy da ngay doonub sëriñ, kenn du la xam, nga ñëw dem ci télé yi, gis animateurs yi, gis gaa yi nga xam ne nii moom wax rek la ñuy def, nga miinante ca kenn, sukkandiku ci moom ngir xamante ñi nga xam ne ay célébrité lañu. Te loolu moo xew léegi. Sëriñ buy tudd Yàlla, di jàng Alxuraan, di jaam Yàlla na war a jaamu Yàlla, même bu jaxasoo dee am, ñooñu ñoo ko war a fekk si, waaye waru leen a fekki. Da nga ci gis koo xamante ne bu taxawoon, waykat bi taxaw, doo xàmmee kii mooy waykat wala kii mooy sëriñ bi.
Dëgg la.
Képp ku am dara ci Yàlla, di jaamu Yàlla, di dëggal, ku ne jàkk sa kanam dana xam ne yow mii ne ko ci caaxaan. Waaye xamuñu dara, bëgg xaalis, bëgg alal. Te nag sénégalais yi ñoom ñoo tax, ñoom ñoo def li tax gaa yi leen nax. Ndax man yenn saa yi nit ñu kilifa ñu boole ko, mu ñëw gaare oto bu seer, ñëw dugg si biir. Su ñëwee gis ma ni may dundee, maanaam da koy jaaxal, ndax li muy dégg ci man
ak ni jëmm ji
ak ni jëmm ji xeeboo, da koy jaaxal. Nga xam ne maanaam bu fekkoon ne ni 100 000 la la war a jox, ni mu lay gisee 50 000 la lay jox. Nga xam ne tey jii bu la fekkoon ci immeuble bu mag, fekk la nga toog ci photo yu kii, waaw, mën naa yëkkati sax 2 millions jox la ko. Maanaam nit ñi sa wëratuñ xam-xam, waaye nit ki la ñu wut.
Nit ki la ñu ut fi mu toogaay.
Mooy waral nag léegi ngay gis koo xamante ni, ndax man fi nii jox nañ ma appartement, jox nañ ma kër, jox nañ ma lu ne, ma ne leen bàyyi leen ma fi ma nekk, ndax fii mbira ma fi ba.
Dëgg la.
Waaw, kon lay tax sëriñ si di leen nax, ñoom ñoo mel noonu, ndax jàpp nañ ne fi ne nii ku dawlul oto wala yoroo soxna yu bari xees rafet wala yoruloo yenn moyen yi ni mën a teg bët moo tax. Ndax dafa am benn géwél boo xam ne dañu mas di tooñante di waxtaan. Waaw, ma ne ko yow fi ne nii, yow sa situation ni mu mel, nga jënd oto nii nag. Mu ne ma oto bi kat dama koy wayaane, ndax oto bi bu ma ko gaaree fenn, su ma wàccee, bu ma waroon a jox 5000, 15 000 lañ may jox, ndax oto bi tax ak gasoil bi dafa lay may daraja. Kon ndeket daraja ma yaakaar ne da ngay jaam Yàlla ba mu jox la ko, wala sa ndey liggéeyal la ko, waaye ndeket daraja lu ñuy lijjanti la rek noonu. Loolu nag moo war a kii, ndax da ngay gis koo xamante ni day nax nit Nax yoo xamante ne da ngay yéemu, ndax am na kilifa gu mag koo xamante ne benn soxna bu may ñaanal bu nekk bitim réew. Jàpp nañu nit mu ne ko boo ma ko kii bu ngoonee ñu bàyyi ko. Cinq kii la ko jox, 5 millions la ko weexal. Boobu la noppee dégg sëñ bi.
Te waaja bawuñ ko.
Te waaj bañu ko. Man sama bunt bii bi ngay ñëw fekkoo mu tëjee.
Dëgg la.
Numéro téléphone yépp laay jël. Amul benn nit bu may ñaanal bu ma jariñ dara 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 lu dul ne boo jommee ñëw ñaanal ma la nga yor nga jox ma ko. Amul kenn koo xamante tamit mas nañ laa sas ne la jox ñu nangam wala defal nangam. Xoolal la nga yor, ñu xool la nga ca mën a am moo tax, ndax li ñu yor mënoo koo yëngal, mënoo jox lu bari ci ñun, mënoo ñoo jox lu néew ci ñun. Loo ñu jox rek ni jox nañu lu ñu ëpp, loo ñu jox lu néew ni jox nañu lu ko gën a yees.
Macha Allah.
Waaw, moo tax nag man ñaan du ma ci neexal ku Yàlla bind. Ñaan du ma ci neexal ku Yàlla bind. Ku ñëw di ma ñaan loolu, li ma lay digg da nga koy def, li ma tere nga koy bàyyi, wala nga yàgg say millions ak say milliards ak lu mu mën di doon nga dem. Waaw.
Macha Allah, yaa nga wax ju am solo, mooy ñenn ci ñaankat yi moom solo nañ nag ñu nekk bitim réew lool, parce que gis nañ ñu nekk bitim réew tout le temps rek dañuy jooytu ci loolu. Te jar na tamit ñu bàyyi xel ne ñaankat dafa am ak koo xam ne tamit ñaanul waaye day wër ndomb nit ñi, loolu bëri na Sénégal.
Waaw, xam nga nit ki bu fekkee da ngaa dem këram fekk fa rang bu gudd, rang bu wër laa góndi. Li la war a góndi mooy qualité nit ñi nga fa fekk. Man ñi may seet yi li ci ëpp dañoo nekk ñoo xam ne ni ay doomu soxna lañ, bokk ci ay famille yu baax, jàng ba dañu réer, xam lan mooy Alxuraan, xam lan mooy seekar, xam lan mooy kii, gis lu leen jaaxal ak nangu may wi Yàlla mooy war a ñu ñëw di ma ñaanlu. Dégg nga wax ji? Waaw, man dafa bari ñu may ñaanal ñoo xamante ni boo demoon seen kër gis leen du yomb. Wallahi naasim ku dee ak sa bàmmeel. Ñi ngi may dégg. Waaw, ndax man ñi may ñaanal ñëpp dañ may siifa, te ci kàttanu Yàlla di nga xam ne ma la wax.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ si la nga dugg ci mbiru ñaan, gis nañ ne Sénégal ku nekk a ngi ñaan, waaye ñaani bokkuñ. Tey jii nii boo mënoon jox loo xam ne tey mën nga ma ko jox si wàllu ñaan yi, ñaan dëgg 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 wala ñaankat dëgg dëgg nan la war a mën a mel, comporté woo?
Waaw sëñ bi, laaj nga laaj bu am solo. Ñaan kat li ci njëkk mooy war na jub, war na ragal Yàlla, war na am kóllëre, war na xam li muy def, war na mën a jaamu Yàlla, war na tamit jox yitte yi muy def. Ndax doomu aadama bi da nga bind dara mu damm wala nga juum ca mu sangoo ko, mu tëj ko ngiru dundam. Da nga bind dara wala nga bindloo ko nit, bàyyi woo ko xel, mu sangoo ko, loola dana ko indi jafe-jafe boo xam ne boo bindoon 10 wala 100 yu baax loolu mun ko réparer.
Dëgg la.
Kon lu jar a bàyyi xel la. Yow miy ñaan daal na nga xam ne ñaan tur wi rek dafa firnde lépp. Ñaan kan ngay ñaan? Borom bi subhaanahu wa taala. Kon yow mi ñaan war ngaa xam ni li nit di ñëw di sa sàkku ci yow, yow ci sa sunu borom rek nga koy sàkkoo. Waaw, waroo cee fay bor, mënees nga cee leble nag, ndax nit ki dina ñëw di la ñaan loo fekku ci situation du yor sax lu mu la jox. Yenn saa nit dina jóge fu sori ñëw fii ci man di ma ñaan loo, maa lay jox paas bi la indi Dakar, maa lay jox paas bi la dellu. Waaw, bari na ñun ko def ñoo xam ne nii booba lañ leen mujj a dégg. Waaye nag ñun Yàllaa taxoon ñuy def, buñ ñu delloowut teraanga ji ñu leen defal, Yàlla danañu fay.
Macha Allah, macha Allah, yaa ngi koy wax sa wax mooy ne ñaankat dëgg-dëgg dafa war a am jikko yoo war a làmboo, waaye tamit lépp looy jox na nga fekk nga xam ko. Waaye sëñ bi, bu ñu waxee wàllu ñaan dafa bëri ay bagages yu nekk ci biir, lu ci mel ni laslaar, mooy ki nga xam ne tey dafa def laslaar. Tey est-ce que ñëpp la Yàlla jox ñu mun loolu noonu?
Waaw, xam nga mbir la moo xamante ne laslaar ci boppam su fekkee ne ni gëstu nga ko te jaar ko fa nga ko war a jaar, ku ne mën na ko doon. Waaye li ñuy wooyee sëriñ dëgg nag du doon ci li nga xamante ne moom ngay jox nit ki. Waaw, maanaam nit ki dana jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba fi ne nii dana yor benn sunguf. Sunguf boobu ki am problème mu soxna mën na ko jox, ki am problème mu bayra mën na ko jox, ki bëgg a tukki mën na ko jox, te même sunguf bi la. Kon loola nekkatul ca tegtal yooya rek. Waaye day dem ba nit ki dana tudd Yàlla, jaamu Yàlla, sellal ba lum la jox mu barkeel. Man nit mas na ñëw fii fekk ma ci benn xaal, fekk ma mayru desu ndox di ko naan. Bi mu ñëwee wax ma ne ma man de dama jóge Amérique indi ay oto, oto yi tëy jar.
Desu ndox bi laa ko jox ne ko demal, oto boo ko xëpp dana jar.
Macha Allah.
Bi mu demee, bi mu ko si xëppee, Yàlla xam na ne moom mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg, oto ya taxawul. Pour wax la ne la loola nag mën ngaa ñëwaat ci sëriñ bi, fekkaat ko ci beneen xaal, mu jox la ndox moomee nga def ko na nga ko defee te doo ci am la nga ci bëgg. Kon nit ki dana àgg ci xaal boo xamante ne yenn saa yi, ndax ñun avant ñuy commencé ñaan daan nañ wax nit ne ko boo ñu ñemee yóbbu oto bi nga yor du am kayit, du am permis, du am dara, soo ñu ñemee yóbbu ba fi ñu jëm ci Dakar, oto bi takk der du ko gis. Te ñi ma ko defal ñi ngi may dégg, ñi ngi dund, kenn deewu si. Dañuy ñëw ba Dakar, wàcce ma sama buntu kër, yor oto bi dawal ko Dakar, yóbbuwaat ko Touba, te takk der du ko gis.
Oto boo xam ne amul kayit, amul dara.
Amul kayit, amul dara, amul dara.
Waaye yow sëñ bi, oto bu amul kayit, amul dara, da nga koy jëlee dak Touba indi ko Dakar, wala nga jëlee ko Dakar yóbbu ko Touba. Léegi ci mbir moomu noonu, tey ki nga xam ne tey dafa bëgg a tukki nag?
Waaw, ki bëgg a tukki te war a tukki, ki bëgg a tukki te war a tukki. Nit ki tukki dafa am ñoo xamante ne mën nga leen a ñaanal seenu tukki yomb, mën nga leen a ñaanal fekkoon ñu nekk ñu war a tukki, mën nga leen a ñaanal fekk ñoo xam ne ni waruñoo tukki, waaye Yàlla mi nga xamante ne mooy def la ko neex, barkeel ñaan ga bam jaare ci sotti ko. Ndax fi ne Yàlla nit ñi dañ ko tënk rek ci benn boor, benn boor, te mooy wax ne maanaam Yàlla bind na lépp, bind bis bi nga war a dee, bis bi nga war a. Kon kay yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo wax ne ñaan yi boo ko defee gudd fan, ñaan yi boo ko defee doo banque, ñaan yi boo ko defee nangam ak nangam. Yàlla moo bind lépp, mooy dogal lu ko neex, waaye nag mën naa dogal dara ba mu neex ko mu soppi ko ci kàttanam.
Dëgg la.
Waaw, bu ko neexee mën na laa bind ci 10 at, bu ko neexee mu dund loola 100 at.
Dëgg la.
Yàlla lu ko neex def.
Lu ko neex la def.
Waaw.
Léegi ku bëgg a tukki laa wax tey jii sëñ bi, bu jëflanteeg yow, est-ce que dina mën a dem? Ku bëgg a tukki bëgg ñaan, parce que ñaan fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi, te am na lu suñu maam yi bàyyi woon.
Waaw, am na ñoo xam ne nag dañuy ñëw, ñu xamal leen yoon wii, jox leen i tegtal, jox leen i sarax, ñu dem tukki si jàmm.
Si jàmm.
Am ñoo xam dañuy ñëw ñu ne la ku la mën a kenn mënu la ñaanal ba nga génn dëkk bi.
Ok.
Am na secret boo xam ne boo jëloon picc bind ko jox ko ko mu naan, soo paree da ngay bàyyi picc mi, su naawee kenn mënu laa tee tukki.
Su naawul doo dem.
Su pët pëtee doog a naaw, da nga sonn, da nga tukki. Soo ko bàyyee mu ne tekk defal lu jógul fenn, kenn mënul tax ba nga tukki.
Dëgg la.
Waaw, defal nañ ko koo xamante ni ñaari kër rek moo dox diggante bi ak fii.
Ndeysaan.
Ba léegi mi ngi fii.
Macha Allah.
Waaw, ba nu ko defee picc mi buusiwul, ma ne ko saa waay bay ba nguti beneen liggéey.
Benn liggéey.
Waaw.
Macha Allah. Léegi ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, nekk ci dëkk bi foofu noonu, bëgg a am kayit ñëw seet seen njaboot, def fa ay 10 at, 20 at.
Waaw, xam nga moodu moodu yi dañu am jafe-jafe. Man amul réew mooy léegi fii moo xam ne amul ñu ma fay ñaanal. Ba Iran, États-Unis, Amérique, France dama ko jëlale ay dëkk-dëkk yu bari ba ci Allemagne. Waaw, waaye ñoom li ci ëpp da nga gis koo xam ne day marié koo xamante ni seeni mbir àndul, moo xam góor gi la, moo xam jigéen ji la. Jafe na nga list xaaral moodu moodu mu yor soxna soo xamee ni seeni mbir ànd na, jafe na.
Jafe na si ñoom quoi.
Jafe na si ñoom, ndax fi ne kenn mënu la xoolal ab sëy wax la ci lu leer te xamul turu waajur ko jigéen ki, waajur ko góor ki, yéen ñaar seen waajur yi, kenn mënu ko. Ndax fi ne boo doon def benn localisation sa téléphone bi ñu sàcc ko, boo xamul marqué téléphone bi, xamoo numéro bi, fan nga koy gisee?
Doo ko mën a
Dafa am loo xam ne xel moo koy xalaat. Nit ñi dañ leen di nax. Wallahi lazim, man nga génne 100 sëriñ, kenn mënu cee xool xool ab sëy. Man maa la ko wax.
Ci sëriñ si fi nekk.
Ci sëriñ sii ngay dégg. Waaw, ndax man sama jëmmi bopp danaa gis koo xam ne day ñaan ñu koy rang, moom mu yor soxna soo xam ne seen mbir àndul. Waaw.
Léegi da nga bëgg a wax foofu ci mbirum kayit bi daal, joxe ko du noonu lañ koy joxee.
Du noonu, ndax nit ñëw na fii, nit ñëw na fii, ma jox ko ay tegtal, même pas un mois ñu woo ko may ko kayit. Nit ñëw na fii, ma ne ko yow de benn problème doo nga am. Mu ne ma waaw. Ma ne ko soxna si nga yor ay mbiram dafa xaw a dëgër, am na wërsëg waaye rabam moo garaaw. Ni ngay def mooy da ngay takkum ñaareel. Mu ree ne ma sëñ bi loolu yow rek yaa ma ko mas a wax. Ma ne ko man rek maa la koy wax. Mu gis benn soxna ne ma xoolal ma, ma xoolal ko, ne ko kii de moom baax na. Bi mu ko takkee, wallahi naa si mi ngi may dégg, ndax ñi ma lay wax ñëpp kenn deewu si, ñi ngi may siifar, ñi ngi may dégg. Bi mu ko takkee matul un mois, gars yi woo ko may ko kayit ba ñëw na Sénégal ba dellu.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Waaye sëñ bi yaa ngi wax lu am solo, mooy rab boobu noonu. Tey da ngay gis koo xam ne jigéen la di sëy, Waaye saa su nekk mu ngi joteeg jëkkëram wala mënul am doom, waaye tamit mu ngi am soxla, soxlam day tas saa su ne, surtout ci jigéen ñi da see bëri lool lool lool. Loolu lu koy waral?
Waaw, xam nga rab moom balaa laa mën a sonal dëgg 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 dëgg, surtout nag si jigéen, mooy nga dugg ci biir néegu sëy. Am na mbokk moo xamante ne mi ngi Allemagne, tubaab la fa takk. 2 semaines avant mariage bi ci la affaire yi tële gi ñëw. Bi ma wooyee wax ma ko sëñ bi nangam nangam nangam, ma ne ko nag da ngay dàq datu mariage bi, balaa boobaa man danaa la faj nga wér. Dégg nga wax ji? Bi Yàlla defee ñu yónnee ko li ñu koy jox yónnee, da ko jëfandikoo rek, suñu borom delloo ko lépp.
Boobu fekk dafa am lu ko.
Wallaay naa si mi ngi may dégg. Su ma bañoon sax damay tudd turam, mi ngi may dégg. Ku ma yab la, mi ngi Allemagne, mi ngi côté Bayern. Waaw, foofu la ma wax ne fa la nekk.
Takk rek après télé bi dal ci kaw.
Télé dal si kawam parce que rab yi dañuy fiir. Waaw, mën nañ la bàyyi nii boo nekkul ci benn relation, mën nañ la bañ a sonal, waaye bis boo duggee ci kii rek mooy waral kii. Boo xoolee xale jigéen ñi, ñi la ci ëpp taar ñëpp, genn wàll gi yëpp dañuy daanu wala ñuy kii Waaw, waaye nag li ci am solo mooy sa doom boo ko dee may mu wirul, da nga koy wax ki nga xam ne moo koy bëgg.
Man loolu ma xaw a
Su ko defee, bu fekkee ne bëgg na ko tamit bëgg tamit dëgg, dana ànd ak moom si feebar boobu ngeen xeex ba gañe ko. Waaye doo ñëw rek la ma see may ko mu dem ba ci biir, loolu day indi xeebel. Loolu moom baaxul, te sëy yu bari nag mbokk yi ñoo koy tas ci doye di gi ni wone ak ñàkk ki gi ni wone daal. Waaw.
Mais sëñ bi, balaa ñoo jeexal waxtaan gi rek, ñëw ci yenn affaires yi nga xam ne yaa ngi koy def Touba. Jaaro bi dafa bëri Sénégal, ku nekk nga wax jaaro jaaro, yaa ngi koy wax léegi. Yow sa jaaro lu muy def?
Waaw, man sama jaaro du jaaro boo xam dañ koy defar di ko teg di ko wecceeku, déedéet. Jaaro bi maay xool ku ma ko neex ma yéene la ko, ma jox la ko. Yenn saa yi ñetti nit danañ fi ñëw, kenn laa ko ci jox, ñi des ñëpp day noonu lañ yóbbaate seen xaalis. Waaw, jaaro bi wërsëg moo ko tax a jóg, te secret bu wóor la. Bari na sëriñ soo xam ne nii dañuy ñëw topp macc nekk sama ay wëlëre ba ma jox leen secret bi, dañuy mujj delloo ma ko. Waaw, ndax mënuñu ko liggéey.
Yow rek yaa ko mën a liggéey.
Ah, du man kese, du man kese maa ko mën a liggéey, waaye li wértu wóor mooy bindkat dëgg moo koy liggéey. Ndax nii koy gisee nii, xaatima ci nekk boo xamante ne benn damm-damm wala benn rëq-rëq du ci am, te benn bis bu nekk boo ci liggéeyee benn jaaro daanaka journée bi jeex. Moo tax lii buñ ko liggéeyee benn bala ñu ko liggéeyee ci moom kenn du xam kañ la.
Ndax daa métti.
Dafa sonne, dafa sonne.
Kon De weexal bi dina yéeme.
Déedéet, weexal bi seerul, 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 déedéet. Ñun yoruñu dara lu seer.
Lu seer.
Déedéet, déedéet.
Macha Allah.
Wutuñu ci alal daal.
Macha Allah. Waaye tamit am na loo xam ne aussi tamit suñu wax dañ ko xaw a fàtte, waaye dañ ciy ñëwaat. Mooy gis nañ ne showbiz Sénégal bëri na coow trop trop. Jàppal Faramaren, jàppal Subatel, Wally Seck, Sidi Diop, coow boobu noonu sëñ bi, en tant que tamit doomi aadama bu nekk ci réew mi.
Waaw, xam nga man am naa ay benn benn yu ma xam ñoo xam ne nii dañu xamanteeg ñaar ñooñu ko tudd yëpp, waaye li wér te wóor mooy Wally Seck moom du moroomu Sidi Diop. Bokkuñu taxawaay, bokkuñu ay sens, bokkuñu dara. Bu fekkonte ne Wally Seck dafa taxaw fi mu taxaw, Sidi rek, Sidi Diop di woy ba buuftu bi wal du ko jot. Man maa la ko wax.
Sidi du ko jot quoi.
Du ko jot mukk, man maa la ko wax, wallahi nazim. Wally moom am na ku ko tóoj.
Ku ko tooj. Léegi ban conseil ngay jox foofu si mbaa toojoo Wally, sëñ bi?
Déedéet, déedéet, man moom ñooñu jox soow ma ak ñoom, waaw.
Ban conseil ngay jox bokk Sidi Diop kon?
Waaye ni ma koy wax rek, moom xale la, am na avenir, na góorgóorlu, xool staffam, xam ne am na ñoo xam ne nii dañ koy yàqal. Te man li ma lay wax, lu ma la wax rek fu wóor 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 laa ko teg, ndax ñun façon nit bu ne moo ñuy fréquenté fii. Ku ñëw tamit état bi nga toll rek la ñuy waxtaane yow. Waaw, du ñu dàq kenn, du ñu beddi kenn, ndax façon nit bu ne la ñu Yàlla boole. Te doomu aadama benn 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 mbalitu doomu aadama ba àddunay tukki doo ko gis. Mbalitu doomu aadama ba àddunay tukki doo ko gis. Nit koo gis ci àdduna am na lu mu man.
Dëgg la.
Nit koo gis ci àdduna am na lu mu man.
Yow daal li nga koy conseillé waa mooy mu
Mu góorgóorlu, góorgóorlu, bañ a yàkkamti, ñu bañ a def ci boppam noonoo, xuloo, xeex ak yooyu jëru ko, ndax bu dul loolu mën naa am coow ca kanam loo xam ne nii mën na yàq lu bari si moom, te man maa ko wax.
Mu bàyyi xel loolu ah.
Mu bàyyi xel loolu bu baax a baax.
Incha Allah, incha Allah. Dégg naa am na benn jour da nga waxoon ne diw mooy doon président Sénégal, parce que message bi dañ ma kaa envoyé léegi nii. 2024 président Sénégal kan la?
Loolu moom Su demee ba gën a jege dañ leen ko wax.
Dañ ko wax.
Waaw, waaye li wétu wóor mooy Idrissa Seck moom la ma ci waxoon moo ci nekk. Daw gim daw làqatu ca Macky Sall sax moo ko xaw a dimbale tuuti. Waaw, ndax ñoom ñooñu ngay gis noonu, muy moom, muy PDS ak ñoom ñooñu ñëpp ngay gis ne ku ci bëgg Sonko moom néew ci. Waaw, moo tax Sonko li ma koy conseillé mooy ñi ko wër nañ ko aar. Sonko dañ ko war a aar. Waaw, dañ ko war a aar ci côté yëpp. Te moom it mu xam ne mu bañ a fowee fi ko nit ñi teg. Ndax fi mu toll nii problème bi mu am nii, am na ñun ci gaañ, am na ñu ci yàqule, am na ñu ci kii. Doo daw Macky Sall, waaye da ngay daw ñi nga xam ne say soppee lañu. Te bëgguñu sa bët xongu, te loo dugg ñu dugg ca. Da ngay yow it góor-góor ci sa bopp, moytu fréquentation yi, moytu dem di maase ak yooyu, ndax góor moom du dem ci jigéen bu koy maase. Loolu moom luñ la sopp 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 dañ la koy xamal bu baax a baax a baax a baax.
Oustaz sax moo ko may loolu, bëggoon naa la xam tamit loolu ne oustaz.
Waaw, ndax Xam nga oustaz Dakar moom oustaz dafay yomb.
mu ne ko amul.
Man gis naa ci borom sikkim bi guddi yi ibaadu yi koo xam ne nii bi mu ñëwee fii dafa ñëw, bi mu ñëwee damaa yaakaar sax daa ama loo tax nga wax nangam ak yu demee noonu ci interview yi may def ak yooyu. Waaye daa ñëw ne ma damaa bëgg nga ñaanal ma. Ma ne ko yow looy ñaanlu? Daa di ree. Waaw, mu ne ma ñaan yi daal dama am école bu ma bëgg a tijji, am fu ma doon liggéeyee, ñu jëlee ma fa, ma bëgg sama école bopp. Ma waata ko ci bàkk Sëñ Tuubaa ne da nga am école balaa yàgg.
Moom.
Ibbi na école ba envoyé ma fa tey moom ibaadu boobu.
Ibaadu bi.
Waaw.
Ah, te ñoom ñu ne ñaan dafa xaraam.
Ñoom buñ jommee dañuy ñaanlu, man maa la wax loolu. Ku ci amoon doom donc bopp bi metti te kii da nga wuti jib sëriñ, maa la wax loolu.
11 000 seetaan.
Waaw, ñun alxuraan dañ koy bind, dañ koy naan, dañ koy lekk, dañ koy mëq.
Macha Allah.
Waaw, te it boo ñu ci bëggee raw da nga yàq nelaw yu bëri, da nga bàyyi li nga def lépp, sacrifice lépp.
Pour mun a toll ak yow.
Waaw.
Waaw, léegi sëñ bi, léegi nomba yi nag, nomba yi man, nomba yi may dégg moom yan nomba la? Nomba man maa ngi dégg ay nomba rek sëñ bi, nomba yi jox ma ci ban nomba yi nu mel.
Waaw, xam nga nomba yi dafa bari. Am na ci nomba boo xam ne tul la.
Ok.
Juróom-ñaari nit su ngeen àndoon, waat naa ko ci Yàlla, kenn takk ko ci, bu leen dóoroon ay bal ba bal ya jeex, kenn la ci sa derul bënn.
Six personnes kenn takk ko.
Sept personnes laa wax.
Sept personnes autant pour moi.
Juróom-ñaari nit.
Waaw.
Bu nu àndoon nga jël bal fekk leen seen oto, roose leen ba tooy, kenn du ci am xoosu xoosu.
Maanaam tul bi daal loolu lay aar, jam ak fetel ak yooyu noonu.
Paaka, jaasi, luy niroog weñ, fetal. Fetal moom bépp bu mu mën di doon, paaka bu mu mën di doon, jaasi bu mu mën di doon, du bënn, du kii. Li ko waral mooy dama gis jamono ji moodu moodu yi ne rey Europe. Ñii ñu fekk leen den def nii, ñu fekk leen def nii.
Bari na.
Beneen nomba bi takk naa ko fii génn, nit nuyu ma ne ma damaa am aajo, 200 laa bëgg, damay seeti sama sëriñ, maa ngi jógee Medina Ganaas. Ma yëkkati 200 jox ko, ma yëkkati 2000 francs jox ko. Mu ne ma yow de naa la ñaanal, taala ma ñaanal ma taala. Mu ne ma indi weexalu ñaan gi, mooy ñi nga xam dañ lay nuyu di laaj say, di la laaj ay mbir doo mën a kii yooyu. Ma jox ko 200, mu jox ma rendez-vous ne ma dama lay gis, danaa la ñaanal ak yooyu. Ma génn, mu tibb sama tànk, digg bëccëg laa la wax de, ma wan ko ginnaaw, ree ko dem. Foofa ma ko bàyyi noonu, mënu ma laa wax ban waxtu la fa jóge.
Fekk nomba bi nga takkoon la.
Wallahi lazim, nit ñëw na fii ne ma dama lay, damaa jóge Europe bëgg ibbi place Njaareem, digg bëccëg, ne ma ku ñuy wax mami moo ñu boole. Ma ne ko waa baax na. Ñu wax a wax a wax a wax ba kii yooyu, mu jël sama téléphone génn. Sama dëkkandoo bii taalibe Seex la, ku baax la, jël téléphone am génn, dema dema dem wër fajaa yëpp, mënut a yóbbu téléphone yi. Mu dëppaat indi téléphone yi, woote ne ma sama sœur bi ñëw na, mi ngi ci suuf. Ba tey ji may waxee waa ji ñëwaatul. Waaw, gàllaaj ku ne amul rek xamoo li ngay wax, ku ne secret amul xamoo li ngay wax. Numéro oto yi ngay gis nii, soo ko jëloon numéro oto yi ngay gis nii, soo ko jëloon, am na ñaari baat yoo xam boo koy wéru oto bi di tàkk. Kon lépp a ngi ci alhamdu ba wala daali na, ñetti baat a ngi ci yoo xam ne nii boo ko tifli woon sa loxo, boo ko xamee, sëriñ su bëri nga ma ci topp, waaye du ma ko jox kenn, ndax lu mu ca def nit man maay gàddu àq bi. Soo ko tifli woon ci sa loxo, koo nuyu bu yoroon 10 millions, boo ko laajee 10 millions mu jox la ko. Alhamdu ba wala daali na, maa ko wax.
Secret bi daal yow yaa ko xam.
Loo xamul xamuloo ko, lépp a ngi ci alxuraan. Bisimilahi rahmaani rahim, secret yi ci nekk ñun mënuñu ko jeexal. Bu ñu doon dund 1000 at, kenn ku nekk di gëstu secret mënuñu ko xam. Waaw, moo tax lépp ngi ci alxuraan. Nit ñi nañ dellu ci alxuraan, nañ koy naan, nañ koy lekk, nañ koy def ci laax, di ko def ci soow, di ko naan.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah. Sëñ Madiama, waxtaan bi neex na lool te xamale nga lu bëree bëri ñi nga xam ne xamuñu. Tey moom sama plateau gis gëstu moom dafa neex parce que maa ngi dégg naa fi yoo xam ne mosuma ko dégg, mosuma jàkkaarloog sëriñ mu wax ma li ma wax tey jii.
Waaw, xam nga li ma la fàtte wax foofu mooy alxuraan. Képp ku koy sangoo waroo sumeeku ba set. Loolu xam naa mosoo ko dégg.
Alxuraan ah.
Ku koy sangoo waroo sumeeku ba set. Da ngay dese dara nga sangu ci kawam.
Ok.
Waaw, soo paree nag jël loolu weñ ko weer.
Weñ koy weer.
Waaw.
Waaw,
bari na koy jox ñaan koo xam lañ la jox baax na. Na nga ko sangoo ca nga juume ñaan nga sekkare ba toj nga yor ndox mu ñuul di ko sangoo yaakaar ne yor nga dara.
Am na solo lool lool parce que am na ñoo xam ne bu ñuy sangu dañuy sumee ko ba set. Waaye sëñ bi, lan ngay tàggatoo tamit ak sa numéro téléphone ku la soxla?
Waaw, di sant mbokk yëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal réew mi ñëpp jàmm, di wax nit ñi ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, di def ay salaatu ala nabi lu bari, surtout weer wi nga xam ne weeru rajab la. Di ñaan jamono ji dëkk bi tàng na, corona baa ngi fi, di ñaan suñu borom musul ñu ci, musal ci réew mi yëpp, musal ci àddina bi yëpp. Waa di sant bu baax site bi, di leen wax ne ku ñu bëgg a jot mën nga ñëw woo ci 77 668 93 95.
Waaw, beneen numéro bi mooy ñi nga xam ne dañu nekk bitim réew, ndax ñooñu lu ci bëri bu lay appel WhatsApp bu amee appel direct day dagg. Waaw, boobu nag numéro bi 78 la, 217 66 82. Waaw, am na tamit numéro Tigo bi 76 619 46 46. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaanal nag site bi, wax leen ngeen góorgóorlu bu baax. Suñu borom yàlla na leen jàppale ba yéen ñi tamit ngeen dem ba am yeneen projet yu gën a yaatu. Site bi yàlla def mu dem ba nekk télé. Loolu lépp yàlla mooy doxali mbir, mooy doxal télé yi fi nekk yëpp, yàlla na doxal seeni mbir. Barke Seexul Xadim.
Amiin yaa rabbi. Sëñ Madiama, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Toogaay bi rafet na lool, waxtaan bi neex na lool. Waaye tamit di la ñaanal aussi daara bi mun a mot ba nga mën a continuer say mission incha Allah. Ñaan gi nga ñaan ko aussi tamit koo ci ñaanal yàlla na ci gis boppam. Mbokk yi safoo Dakar Live baatu xol bi, seen émission gëstu la woon. Saa su nekk rek ñu waxtaanee xam-xam, waaye gën leen xamle ñi nga xam ne dañuy ñaan fii Sénégal te ay ñaankat lañ te suñu borom am na lu leen may. Ku bëgg a participer ci émission bi rek numéro baa ngi noonu, bu ngeen ñu wooyee incha Allah da ngeen ñu jot. Waaye tamit ku bëgg a jot ki nga xam ne mooy Serigne Madiama Sylla, numéro am yaa ngi noonu, ku ko woo rek wala nga vocal ko li nga xam ne mooy WhatsApp, dina waxtaan ak yow. Moom ku oyof la, ku neex a gis la. Ñu ngi la ñuy jox dox daje nag ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.